من كل الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن لو
Woote Seexul Xadim ji. Waaye ci ak tënk, sëriñ bi ba mu demee ba ñëw, ci ak tënk ba sëriñ bi demee ba ñëw, ana lan la wax Maam Thierno ak seede yi ñu def ci moom? Sëriñ bi daa wax ni Maam Thierno, yow lii nga def ci njaboot gii, ndax man su ma toogoon yow nga dem, ndax dinaa ko mën? Loolu li muy tegtal mooy Maam Thierno daa wàcc, wàcc na. Ana naka la wàccee? Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii nga def ci njaboot gi ak liggéey bu sell bii, ndax man bu fekkoon damaa toog yow nga dem, ndax dinaa ko man? Ñu bàyyi xel ni ñenn ñi di wax ni ataaya bi Sëriñ Tuubaa mujjee ataaya, ma ne loolu ak njuumte la. Warga gi des ak suukar si des, nga xam ni desiitu Seexul Xadiim la ca lam daan jëfandikoo, Maam Thierno da koo téyeloon sëriñ bi. Wax nañ ni maanaam daa gi nga xam ni moom la sëriñ bi doon bindee xasaayit yi, ba mu jëlee xalima gi capp ko fa bàyyi ko fa, Maam Thierno noonu la téewaatee daa gi ak xalima gi, yokku si wàññu ci ba Seexul Xadiim ñëw mu jébbal ko liggéey bi. May wax ni Maam Thierno, xool leen ni mu nekkee rek Seexul Xadiim, moonte amoon na tolluwaayu la Sëriñ Tuubaa desal mu ko jël jëfandikoo si, waaye fegu ga ak jàppee sëriñ bi maanaam nitub yàlla, xam sëriñ bi lim doon, xam doyom ak maandu, bokkut ak ñi nga xam ni dañuy fekk alal jàmbu jël ko, bu ñu waxee ñu ne xéewalu sëriñ bi la. Bokkut ci ñi nga xam ni nit dañuy dénk xaalis ba noppi ñu def si ak wuruj wala ne la ay mbokk taalibe lañ, waaye moom rakki Seexul Xadiim la. Sëriñ Tuubaa desal warga ak suukar, waaye warga boobu ak suukar soosu du tolloog 8 ans, Maam Thierno denc ko ba Seexul Xadiim ñëw mu daal di koy delloo. Mbokk yi, loolu lu rëy la, pas-pas bu doy waar la ci diggante Maam Thierno ak Seexul Xadiim. Waaye ñu bàyyi xel ni Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, Sëriñ Tuubaa moo ko seedeel ak bëggam, ne ko yow Maam Thierno dañ laa rendi ci bëgg ma, dañ laa rendi ci bëgg ma. Kon nga bàyyi xel ni sëriñ bi mu doon liggéeyal moo ko seedeel ak bëggam, waaye moo ko seedeel ak saadi xam, moo ko seedeel ak wilaayam. Ñu bàyyi xel ni Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, Seexul Xadiim dana dox ci kees gi ba mu yàgg mu summi tànk, mu summi ay dàllam. Ba mu summee ay dàllam, ki mu àndaloon ca gannaawam kooku mel na ni daa yéemu, ndax Seexul Xadiim baaxoo wut di def di doxee tànku neen. Ba mu doxee tuuti, Seexul Xadiim waa ji la dàll yi jàq ko, mu daal di koy sol. Jëf ji yéem ko lool, waaye Seexul Xadiim lu mu ko wax? Yàlla daf maa xamal ni alxuraan moo nekk fii, naa ko wormaat. Waaye nekkate alxuraan jooju muy wax mooy jëmmi Maam Thierno. Sëñ Tuubaa nee na Maam Thierno alxuraan ji dox la. Kon ñu bàyyi xel ni Sëriñ Tuubaa fi tubaab bi étegee ci Sëriñ Tuubaa mooy ba mu bàyyee Sëriñ Tuubaa muy mbind mbindam mii, waaye bàyyi Maam Thierno muy yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci ginnaawam. Tubaab bi ñaar yi ba mu ko bàyyilee Sëriñ Tuubaa ci la échec. Kon ñu bàyyi xel ni sëriñ bi dañu koy gëm, sëriñ bi ki dee su ko jommal, sëriñ bi dee su ko waat. Waaye Sëriñ Tuubaa ana nag nga koy def? Da ngay góorgóorlu ci xam ni pëseef ak bëgg ak dogu moo lay may yow li nga bëgg. Ndax Maam Thierno nee naa leen jege na lool, nit yàlla la lool, waaye lim am gannaaw xam-xam bu yaatu wa, gannaaw lim am gannaaw askan wu tedd wa, gannaaw lim am alxuraan ji sell ja Sëñ Tuubaa jàngal ko, waaye ana lan moo ko may lim am? Muy liggéeyal Seexul Xadim ji ngeen nekk. Kon loolu itam du bàyyi ci xel. Kilifa gi daa résumé diggante Saabaan, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ni rajab weeru yàlla la, waaye Saabaan gii sama weer la man. Kon bu fekkee Seexul Xadim da see gën a jamono, ñu wéral ni ci 15 ci Saabaan ci la gën a jamono, loolu dëppoo na. Ndax ni Saabaan, ñu bàyyi xel ni bis bu doy waar la, ñu bàyyi xel ni bis bu rëy la ci yàlla, ñu bàyyi xel ni bis bu kawe kawe la ci suñu borom. Waaye day maanu te day yenu maanu, day yenu maanaa. Seexul Xadiim Ñu ne desee gën a jamono, loolu lu yenu maanaa la. Ndax lan? Seexul Xadim mën see gën a jamono, ndax Sëriñ Tuubaa ni mu toll ci Yàlla, Seexul Xadim ni mu nekk kawteef ci Yàlla. Ñu ne bis bi gën ci bis yi, gën junniy weer, mooy ban bis? Ñu ne Laylatul Xadr. Waaye tey ñu bàyyi xel ni xool leen gàmm ni mu neexee, gàmm ni mu barkeelee. Ñu ne ana lan moo waral ñu koy gàmmu, ana lan moo waral ñu koy màggal? Ñu ne yonent Yàlla Muhammad moo di feeñ ci Rabiul Awwal. Waaye ñu bàyyi xel ni yooyu li muy am solo lool, Seexul Xadiim mii nga xam ne moo feeñ ci ñesi Soxbaan, loolu képp jaroon nañu màggal bis bi. Waaye ñu bàyyi xel ni suñu jàmbaar ji di Maam Cerno ci nisi Soxbaan ci la génn àdduna. Ñu bàyyi xel ni kon loolu mat naa ñaan. Sëñ Modou Moustapha ci nisi Soxbaan gii la génn àdduna, te moo nekk taawu Seexul Xadiim, njëkk koo donnu ci ab xalifaam. Waaye yooyu yëpp li muy am solo lool, mbokk yi, bëgg Sëriñ Tuubaa lam nasma xadisa wala fi zalika dëril xadimi. Kilifa gii daa wax léegi ne gaa yi kat dañuy jàng xasaayit, ba ñuy jàng xasaayit déggut gaa yi fi tasu. Man nekkuñ ña seen ñàkk réer, newut ni dañoo xamul li xasaayit yi di wax. Waaye Seexul Xadim ci nopp daa dàq lem ci gémmiñ. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu leeralal loolu. May wax ni Seexul Xadim, mbokk yi, du xam-xam mooy tax nga mën a xam Seexul Xadim, du wilaaya ju yaatu mooy tax nga mën a xam Seexul Xadim. Waaye ana kan moo xam Seexul Xadim ba du yokk ci ay waxam, du wàññi ci ay waxam, te lu ko Sëriñ Tuubaa digal dana ko def? Jàmbaar ji ci la bokk, maam Cheikh Fall ci la bokk, sëñ Dame Abdourahmane Lo ci la bokk. Magi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni dañoo nekkoon ca yoon wa te nangul Seexul Xadim te jébbalu ci moom, ñooñu ul bu njëkk ba xam nañ kan mooy Seexul Xadim. Dañoo jàng ba nekk ay alim, jàng ba xam fànn xam-xam yépp. Maam Cerno mii ba mu nekkee Ndar wala ñibbi, gaa yi réeral ko ci yoon wi, ilmu nujum la jëfandikoo ba àgg Sëriñ Tuubaa. Kon kooku ku doy waar la. Waaye boo ko nee lan nga bëgg, mu ne la ngërmaande Seexul Xadim laay sàkku. Boo ko nee kan nga bëgg, mu ne la bëgguma kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa mooy wax ji. Sëriñ Tuubaa moomu nag fi jamono tollu, gaa yi xamuñ ko, ñenn ñi réeral nañ ko ba ñi tudd sëriñ bi di tudd keneen. Loolu yal nañ ci Yàlla musal. Waaye ñu bàyyi xel ni Seexul Xadim ku ñu war a topp la, ku ñu war a roy la, ku ñu war a liggéeyal la. Ndax Seexul Xadim, Yàlla ci boppam moo ko jox yonent bi, moo ko jox ndigal pour mu dem ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent Yàlla Muhammad moo sàkku ci Yàlla pour Seexul Xadim mii nekk kan? Nekk Xaadimu Rasuul. Waaye mbokk yi, xool leen ñaari lim jaxasoowee. Yàlla moo jox ndigal Sëriñ Tuubaa ne ko demal ci yonent Yàlla Muhammad. Looloo tax Sëriñ Tuubaa raw ci yonent Yàlla Muhammad kurul moom. Ndax lan? Da cee am ndigal. Waaye yonent Yàlla Muhammad moo sàkk wat ci Yàlla pour Seexul Xadim mii nekk Xaadimu Rasuul. Raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi. Ñu bàyyi xel ni loolu li muy am solo loolu yëpp, Seexul Xadim rangu liggéey boobu indi ñu ak texe, indi ñu loo xam ni muy ñaxmatul ilaahi, nekk fadul ilaahi, nekk ci kuréel ilaahi. Ñuy sant Yàlla ci ngëneeli Yàlla yi, ñuy jaamu Yàlla ci barkeb sëriñ bi. Kon loolu nañ ko xam te góorgóorlu si. Ñu bàyyi xel ni Sëriñ Tuubaa du génn Yàlla mukk, du génn yonent Yàlla moo xam ne mukk. Kon luñ mën a góorgóorlu ci ndigalu suñ borom yi, ñu liggéeyee ko Sëriñ Tuubaa comme ni ko si Muntaxa Mbàkke waxee. Ñuy góorgóorlu baax ci soxna yi, ñu bàyyi xel fi jamono tollu, ñu góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ni moo leen di jëriñ. Ndax lu baax lii képp moo leen mën a jëriñ, leen lu lii du leen jëriñ mukk. Kon ñu xam ni Yàlla bunt bii mu leen ibbil bunt bu doy waar la, bunt bu kéemaane la. Kon ñu góorgóorlu si lay yàq jëf. Wax naa ne ku bëgg Sëñ Tuubaa te muy dëgg, Yàlla dala si musal. Lay tax jëf ju sell, man jaa abil xasana la Yàlla wax de, ku fi indi lu baax. May wax ni am Sëñ Tuubaa rek doy na baax. Kon yow mi am Sëñ Tuubaa ñàkkoo dara.
Du alal nga ñàkk, du lenn nga ñàkk, waaye lan nga war a def? Sa pas-pas yi Seexul Xadiim di gën di yokk, te lay tax muy gën di yokk, xol bu set ci lay bokk. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa mënoo koo liggéeyal di iñaan, Sëriñ Tuubaa mënoo koo liggéeyal di soxor, Sëriñ Tuubaa mënoo koo liggéeyal di mel yenn melokaan yi. Kon yooyu yëpp nañ jaayante ak suñu pas-pas, jaayante ak suñu xol ba yeesal suñu xol bi. Alaa bi zikrillahi tatma'innul xuluub. May wax ne xasaayid yii doy na sëkk si ñun ñu mën a jub, mën a baax, mën a nekk ci li ñu war a nekk te duñ ko wàcc mukk. Kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax. Am na bunt yoo xam ni fi jamono toll ñu ngi fay tabbi te waruñu faa tabbi. Buñ juwaat la Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Sëriñ bi mooy lu kenn xamut. Maa tey ak Yàlla mooy Seexul Xadiim, maa tey ak Yàlla mooy sëriñ bi. Kon Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Yàlla da koo ber comme ni ko Sëriñ Tuubaa beree. Waaye Yàlla ci boppam, Sëriñ Tuubaa ci boppam da koo jàmm kennal ko. Kon ñun ñii nga xam ni dañoo nekk ay murit, buñ koy juwaatle, ndax Sëriñ Tuubaa fii ci alam bii des na ko wee sëriñ bi. Buñ àggee ca xadara ba, am na neen la tudd, am na neen nu tudd noo xam ni saa yiñ fa àggee des na ko xam. Ñi ko Yàlla xamal ñu ngi dund ci suuf si xam ko, waaye am na ñoo xam ni kañ lañ koy xam? Buñ duggee bàmmeel. Mbokk yi, kuy tudd Sëriñ Tuubaa di tudd keneen, day dund rek, di dund rek, waaye waxtu faatoo ba dugg ci bàmmeel dana xam ne kenn du Seexul Xadiim. Kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax a baax, di ñaan ci barki Seexul Xadiim, lépp loo xam ni ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu mu sooy. Waaye ñu xam ni kii ñu am, amul kenn ku ko am ku dul ñun. Kii ñuy liggéeyal, amul keneen ku koy liggéeyal ku dul ñun. Kon ñi mu tànn ñi doo ko liggéeyal, ñoom képp ñoo koy liggéeyal. Waaye ñun ñii nga xam ne ñoo koy liggéeyal, du ñambaat, du liggéey ndey, du barke baay, waaye Sëriñ Tuubaa moo la tànn sa tànn waay ba ngir nga ma koo liggéeyal. Kon ñu xam ne ñun bëgg Sëriñ Tuubaa képp lañ mën a def te dëggal suñu borom mën ñoo dimbali ci barkeb sëriñ bi. Kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax a baax, ñu góorgóorlu si bu baax a baax a baax, ndax as-siddiqu fil mahabbati seyxi, Sëriñ Tuubaa nee na te dama wax ne arbaatu ñeent la. May wax ni wallaay ajim, boo bëggee rek te muy dëgg, ñeent yëpp day daje ci bëgg gi. Soo bëggee te muy dëgg, ñeent yi day daje ci bëgg gi. Moo tax maam ci ne Ibrahima Dama Daaru moom ba mu bëggee Sëriñ Tuubaa rek daa nekk lisaanul kaamil, insaanul kaamil, daa nekk nit ku mat sëkk fii kulli fànnin. Ndax lan li ko may? Man sama pas-pas damaa gëm ni bëgg Sëriñ Tuubaa moo ko may. Mbokk yi, nit ki su bëggee Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, xam lenn ci sëriñ bi, ana lan la koy jural? Mu baax, mu set, mu yiw, muy def lu baax, di wax lu baax. Kon loolu kay mooy li nga xam ni jeexatu ku bëgg Sëriñ Tuubaa, loolu képp lay def ci yow. Kon loolu moo amoon, moo nekkoon kàddu yi nga xam ni amoon nañ ñu ne jàllale ko, ndax lii ma bind ay thème la ci maam Thierno, waaye daa xat, moo tax bëgguma koo, mënuma koo tënk. Waaye kon mani nañ wéyal rek lu soob suñu borom, te lii moo ko soob. Kon ñu ngi ñaan suñu borom yan nañ ko de teewee ay ati at, te lépp loo xam ni ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu mu sooy, Yàlla buñ bokk ci bu ëllëgee ñay ñàkk gis Sëriñ Tuubaa, Yàlla buñ ci bokk mukk ci barke Seexul Xadim. Yàlla nañ ànd ak Sëriñ Tuubaa fii ci àdduna, ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg yawmal qiyaam gën jëm ci barakati Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggal baax ci kàddu yi, di ñaan lépp lu ci dëng na ngeen ñu ko jéggal, lépp lu ci jub ñu xam ne Yàlla ak mbaaxu sëriñ bi, waaye ñun duñ ci lenn.